Mouvement dooleel transport bi nga xam dañu taxaw temm ngir application yi nga xam ne ñoo fi am Yassir rek yeneen yi ci topp. En tout cas ñu xool nu ñu def, peut-être ñoom seen cëslaay mooy jàpp nañ ni dafay lompoñe seen liggéey ba sax war nañoo dem ci yoon le 8 janvier bi nga xam moom la ñu daal di dëgmal.
Non, man position bi ma ci amoon démb, man moom laa ci am toujours. Dinaa liggéey te keneen du liggéey, loolu mënta nekk. Fépp nga nekk fa itam, Yàlla donga ko man te daanu dajul suuf. Ñoom, xam nga sànq bi ñuy wax ci wàllu transport, wax nañu ci clando, wax nañu ci cag-cag, wax nañu ci Allo Dakar. Kenn ku nekk yaa ngi apporter sa touche et pourtant li askan bi soxla comme besoin ci wàllu transport matale guñu ko. Am nañu BRT, am nañu TER, am nañu Dakar Dem Dikk, am nañu yeneen i société, te teewul ba tey car rapide bi muy super bi mu ngi daw ba léegi. Njaga Njaay bi mu ngi daw ba léegi. Et pourtant kenn ku nekk yaa ngi am versement chaque jour, di ko commencé ci Jakarta ba car rapide. Maanaam kon li ñu soxla, xam nga amaguñu ko.
Déedéet.
Voilà. Léegi mu am beneen système di ay xale yuy jàng war a nekk monde du travail, créer ay société digitale. Wax dëgg Yàlla, société digitale mu ngi mel ni Mansour Diop jóge Sen TV wala mu jóge TFM wala mu jógee Walfadjri, ñu ni ko amoo droit créer sa site internet di génn ci sa écran, ci benn écran. C'est exactement ça. Ñoom dañu nekkoon ci transport classique, am ay ndaw yu jàng informatique, ubbi benn marché ci biir transport ni kat yow miy dem Khalifa Fall, sa soxna dafa war a mucc, bala nga am oto boo ko yóbboo taxi, fokk nga wàcc ak moom ci suuf dem ba ci mbedd mi. Léegi fi nga toog ngay toog, sa soxna muy waaj a mucc, nga lancer benn appel boo xam du appel téléphonique de, ci application ngay dugg daal di lancer, ñu wan la ñetti taxi yoo xam ñoo nekk ci périphérie bi nga nekk. Nga ciblé kenn bés, kooku ñëw taxaw ci buntu kër bi, yaa commandé woon taxi, nga ne ko waaw, mu jël sa malade yóbbu, mu jël sa ëmb yóbbu, mu jël sa bool yóbbu, mu jël sa suukar yóbbu, li nga bëgg mu yóbbul la ko. Bu fekkente ni bi livraison nga bëgg, ñu envoyé la moto. Bu fekkee mais am na ñoo xam ne tey jëndatuñu añu restaurant, seen añu kër lañ leen di tibbal, teg ko ci Yango wala Yassir, mu yóbbul leen ko. Et pourtant teewul restaurant bi aussi yokk chiffre d'affaires am, parce que fi mu doon am jafe-jafe yóbbu fa añ, maintenant am na ay livreurs yoo xam ne ko fa yóbbul taf-taf. Ku nekk sa wërsëg ngay lekk. Ñi nekk ci transport classique mënuñoo fexe ba transport digital fi am. C'est impossible, parce que nit ñi dañu adopté léegi ak transport digital. Fii ngay par exemple nii, Abou Sall am na lu may yónnee, am na sama benn ñaw bu noppi bu nekk Yoof Xalifa. Fii laay toog sama bureau, nu may def, damay lancer Yango. Yango bi daal di may répondre, woo ma ne ma yaa passé commande, man ko waaw. Mun ma da ngay yóbbu la da ngay indi? Man la damay, man ko damay indi benn ñaw bu nekk ci tel tailleur nekk Yoof, numéro téléphone baa ngi daal di koy yónni numéro téléphone bi, mu daal di la ko indi léegi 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 léegi, mu indi la tel, mu dem indi la sa livraison tout de suite.
Livraison.
Waaw Xalifa, loolu mun nañ ko bañ. Ñoom bokkuñu sax li ñuy wax, bokkuñu li ñuy dox. Ñoom bokkuñu sax li ñuy dox. Kon jàpp naa ni transport digital, wax dëgg Yàlla, Sénégal du dellu gannaaw nag. Dellu gannaaw ba fekk si leen ci li ñu bëgg pour jële fi transport digital mënut a nekk, c'est impossible. À plus forte raison digital yi, Xalifa, du ay ñax ñoo koy dawat de, du ay oto yu am immatriculation Mauritanie de. Ay Sénégalais ñoo koy dawal, ay oto yu waa Sénégal la, ay Sénégalais ñoo ciy liggéey. Man nag mosumaa gis fenn ci àdduna, man loolu laa doon défendre Allo Dakar yi, mosumaa gis fenn fa fenn ci àdduna foo nee man secteur bii man dong maa ci war a liggéey, keneen waru cee liggéey. Et loolu laa daan wax sama mbokki journaliste yi bu ñu musaan wax nañ assainir milieu bi, assainir milieu bi, man leen bés bu ñu assainir milieu bi, yéen ciy gën a nekk victime, parce que ñi ngeen jàppee ay journalistes ba tax ngeen leen di xeex, ce sont pas des journalistes, te jàppewuñu seen bopp ay journalistes, mais ci développement wu communication digitale la ñu cherché ba am seen joobu bopp di ci lekk ay millions yoo leen mënta lekk yéen journalistes yi. Teylu leen. Gis nga li ma la wax, li ma la doon wax ñëw na. Gis nga jafe-jafe carte de presse bi am ko yombul. Gis nga jafe-jafe ci Plateforme bi ministère bu ubbi, kenn ku nekk yaa ngi tëbaka dal di jàmbat dañ ma ciblé, dañu neexal ñii, neexaluñu ñii. Te alors que ñoom ñoo waxtaan ak Macky Sall, indi seen code de la presse bu bees, indi seen yeneen ak yeneen yu bees. Waxoon naa leen ni leen ñi ngeen siis ba tax ngeen naan dañuy assainir milieu bi, ce sont pas des journalistes. Ñaaxarañ Lo, Moustapha Lo moo ko yóbbu woon CEDEAO. Ñun lu tax mu ko fa yóbbu? Ñaaxarañ Lo, Macky Sall la doon defal kii. Ñun lu tax? Man leen non, bu leen jaawale yu bokkul. Ñaaxarañ Lo musta jàppe boppam journaliste et cherché wu sax ko nekk journaliste. Dafa xam digital ak ni muy doxee, mu jënd ay jumtukaayam, am benn page am boo xam ne bi mu ubbee benn abonné la amoon, muy moom. Keneen abonné wul. Lijjanti lijjanti ba am million nga abonné. Bàyyi kooku mënoo koo tee def moom li mu bëgg a def.
Déedéet.
Parce que deful yow li ngay def. Deful li ngay def. Léegi ki nga xamante ni moom seetul pour joxe information, mais dafay seet pour am benn audience bu mu gañee. Tey ñaata nit ñooy ubbi ay boutique, woo Sankara Mbaye ni ko kaay jëlal ma sama boutique bi, waxal ma ci. Ngir waxaale, boo ko mënee fay nga fay ko, ba la koy defal gratuitement mu defal ko gratuitement. Est-ce que Sankara Mbaye journaliste la?
Déedéet.
Mais c'est une personne incontournable ci côté réseaux sociaux yi. Ñun nag ay jamono dañuy jaawale woon yooyu, et pourtant yàgg naa ci alerte journaliste yi. Un jour benn journaliste bu nga ko wax ni gaaw leen dem ci réseaux sociaux yi balaa ñi doonul journaliste di ko occupé. Mën leen ci ngeen di nag pëtëxale seen bopp ba dootoo leen doon ay journaliste te doo leen mel ni ñoom, parce que ñoom ñoo leen ëpp bay rek, gën leen a siiw, te li ñu sañ yéen sañoo leen ko, te fekk na ba ngeen yéen li ngeen nekkoon te ngeen toog fi ngeen nekkoon te teggi leen bët.
Non gën de.
Moo gën a gàtt. Noonu la mel. Gis nga Xalifa, li ma doon jënde taximan tey pour jox ko taximan bi, dama koy jënd benn particulier bu tooy, jox ko benn xale boo xam ne guddi bu guddi lay daw, bu nelawee bëccëg gi, guddi mu sangu ba set, taal téléphone am, tablette am, smartphone am, ay commande yàngoom dugg. Balaa 2 heures du matin mu am versement wu 10 000, amal boppam 10 000 bu mu fortaatoo, après dem tëddi. Yow tax oto bi doon laaj taximan bi 300 000 par mois, te xëy na mu indil la panne, xëy na correct bi dana des, xëy na yeneen ak yeneen dana ci des. Sa oto bu tooy ngay am, climatisé, nga dugal ko yàngoo, ki koy dawal di ci lekk, yow mi ko moom nga ciy lekk. Waaw, yéen du ngeen ay sénégalais? Kii jël oto boobu du ab sénégalais? Léegi yow mi nekkoon ci transport nga ni loolu du fi amee. Transport digital kenn mënu ko fay génne. Boo demee ay Canada, Uber la am. Boo demee Arabie Saoudite, ay taxi yaa ngi foofu. Boo demee foo dem ci àdduna, am na ay taxi digital. Billet d'avion léegi amul aju du nga dem fenn. Agence yii nii, am na agence yi ko doon casse au début, mais finalement bi ñu demee ba xam ne pexe amul, ñoom ci la ñuy liggéey, muy billet électronique. Sa néeg ngay toog, sa salle ngay toog, jël sa téléphone, dugg ci benn site, xool ban heure la vol di am, ban jour la vol di am, nga jël sa carte bancaire, insère kii ko, dugal ko, joxe numéro carte bi, valider sa billet, ñu envoyé la sa billet, nga téléchargé ko, bàyyi ko sa téléphone. Léegi agence bi ni léegi kenn sa bu la agence ne kenn sañatu la jënd billet ci internet, fu ñu jëm Xalifa? Léegi sax même visa, wuyu ma, même visa benn code barre lañ lay envoyé. Gars yi am e-visa xam nañ ci dara. Nekkal France wala nga am visa Schengen, bëgg a dem Turquie wala nga bëgg a dem Chine wala nga bëgg a dem Oman wala nga bëgg a dem Dubaï, sa téléphone ngay utiliser rek, après jox leen sa numéro visa Schengen wala sa numéro visa États-Unis, ñu envoyé la benn e-visa boo xam ne code barre dong lay doon, defal la ci date validité bi ak yépp, nga dem voyager. Foofu la jamono toll. Waaye jamonoy dox nag, français la jëm ci côté boobu. Nit ñi di jaay seeni ay lujum. Nga gis commerçant buy toog fii jënd keesu wala conteneur ay pomme wala conteneur laneen te du jóge saalam bi mu toog. Léegi nga ne Sénégal yow mi toog sa kër mënul luyee taxi bi nekk sa kër, loolu caaxaan la.
Ay dina doy waar.
Ñu waxante dëgg laa la wax nii. Kenn mënu fay jëlee taxi application.
Sëy Yàlla.
C'est impossible parce que dugg nañ ci ba noppi. Xanaa ñaanuñu Yàlla delluwaat gannaaw, ñaanuñu Yàlla delluwaat gannaaw. Wax dëgg Yàlla, foofu la ñu jëm nag. Léegi yow boo amee taxi Yango, yow mi moom oto bi te nga xam ne boo ko mosaan jox, boo ko mosaan dugal ci métier taxi mu gaaw a yàqu, nga jox ko Yango, fu Yango bi dem yow nga am retour, nga xam fan la sa oto toll. Bàyyi loolu moo ëpp sécurité, loolu moo ëpp garantie. Léegi ñu ne da ngeen di bàyyi loolu te am ay sociétés yi ci taxaw bu noppi embauche ay nit di fay ay nit, loolu mënut a nekk. Na ku nekk lekk sa wërsëg. Waaye.
Voilà, mu ngi noonu, mu nekk lu am solo. En tout cas, beneen point bi muy coowal boobu.